Ñu ngi ñaan mu yàgg fi te wér ci barkeb Sëñ Béthio.
Amiin.
Nan chargé portable bi ndax mi ngi vide.
Waaw, daanaka ñaar yëpp kay ma ngay waajal.
Longue vie à Soxna Aïda Saliou. Bu bi vidéo rek ngeen jàll ci TikTok bi fële.
Nan naal power bank ak câble iPhone.
Facebook bi.
Cey.
13%.
Les gars, tapotez s'il vous plaît, tapotez. Voilà, c'est le banana de 4G. Regarde-moi cette banane-là. Waaye wax nga dëgg waay. Non, yéen ñii di da ngeen a bëgg Soxna Aïda, moo leen raw téeméeri fan. Wallaay, wallaay.
Amin Jaja Jaja nee na yàlla na sa jàmm yàgg, Soxna Aïda Saliou.
Ñi commenté di ñaanal sang bu tedd bi.
22%.
Jublu bi mooy loolu, wan leen liggéey bi ki nga xam ne dafa sori ñëw fii, ñu wan leen liggéey bi ngeen koy.
Ba da di lu baax kenn du ko nëbbu, lu baax dañ koy leeral.
Gis nga ñaan yaa ngi ba léegi, gaa yaa ngi ñaan yàlla na sa jàmm yàgg, ñu naan macha Allah, suñu xol sedd na. Wallaay wax ngeen dëgg, yéen waa bitim réew, États-Unis, France, Espagne, Italie, fu waay nekk ci àdduna bi rek ñu ngi suivre di ñaanal sang bu tedd bi. Ay lii moo jaadu ndax jëf ju rafet dañ koy wane mu leer, ñëpp di ko gis, ñëpp di ñaan barke Serigne Touba. Lii mooy am saa su ne fii ci réew mi, fii ci Mbour, fii ci Madinatu Salaam, ci kër boppam bi di jëf-jëf ju rëy ji jëmee ko ci jaami Yàlla yi suñu borom yi. Nii la Soxna Aïda Saliou.
Soxna Aïda ñëpp ko war a ñaanal.
Ñëpp ko war a ñaanal.
Réew mi ñëpp war a ñaanal Soxna Aïda Saliou.
Mu yàgg fi loolu te wér, barke Serigne Touba.
Waaw, moo dugg xale ñu café, xam naa ne yaa ngi ñuy dégg léegi ñu café mu ñëw.
Serigne Saliou Mbacké tey.
Baba Soxna Boudo Saliou Thioune ngeen di seen noonu mu yegg si moom it ci kër gi.
Waaw, gis ngeen comme li ngeen wax ci liggéey bi rek, ni nga xam ne noonu la koy ànd ak buntu bi tànk ñu leen di wan Soxna Dia, yéen a ngi gis ci image yi en blanc kooku nga xam ne moom mooy Soxna Batoor Saliou Thioune di buntam bi, moom mi nga xam ne moom la jiital ci mbooloo mi nga xam ne ñooy waa kër Serigne Touba yi. Ngeen gis ko mu nekk noonu ñëw ci waañ bi ànd ak liggéey bi, ndax yëf yee mel noonu. Waaw, comme ñuy commenté tamit di demander ce qui se passe. Voilà, comme on le dit souvent, nous sommes à Madinatou Salam chez Sokhna Aïda Saliou Thioune, comme d'habitude, comme on le fait chaque vendredi pour vous montrer jëm ci wàllu li nga xam ne moom mooy ay médicaments ñu koy yóbbul daara alxuraan yi. Su ko defee loolu day mën a def li nga xam ne les premiers soins au cas ñaanuñu ko Yàlla bu dara xewee ci daara yi, dinañ mën a def premiers soins yi le temps ñu mën koo yóbbu ci ñi ko xam ne ñoom ñoo koy saytu. Muy liggéey bu am solo boo xam ne waa équipe médicale ñu ngi koy def. Ñu leen di nuyoo de passage à travers Maman Ndim mi nga xam ne moo ngi di ñu seetaan en direct. Kon yëf yaa ngoog, liggéey baa ngoog, jëf yaa ngoog.
Baba di bëgge waale seen jëwrin Daouda Seck depuis France.
Jëwriñ Daouda Seck depuis France tamit ñu ngi lay bëggee bu baax a baax di ànd ak yéen ci liggéey bi. Waa Gabon ñu ngi ci, waa Gabon ñu ngi suivre yëf yi. Kon yëf yi ñëpp a ngi koy seetaan.
La seereen ni tamit waa médical bi liggéey bu am solo la ñuy def.
Merci à vous aussi, vous qui nous saluez depuis Gabon. Nous vous saluons aussi et nous vous passons les salutations de tous les Thiantakones Yeesal gi. Gabon aussi, vous êtes en direct ci jëf ji nga xam ne moom la Soxna Aïda Saliou Thioune di def. Merci beaucoup pour les commentaires.
Waaw, maa la ko wax mu ngay tapote. Ndeysaan. Gars yi nag tapote live bi. Waay waay waay.
Waaw, vas-y.
Da ngaa jàkkaarloo.
Liggéey baa ngi avancé.
Merci beaucoup maman Ndim, yaa Ndim ci message bi. Wax nga dëgg, waa Daara Nourou Darayni médical avec sa tête Jëwriñ Daouda Seck depuis la France.
Ñoo ngi sant bu baax Soxna Aïda Saliou Thioune, jërëjëfati, jërëjëf Yandim. Serigne Béthio baax, Serigne Béthio xotti baax. Voilà les commentaires qui succèdent de tout à l'heure depuis France, Gabon, États-Unis. Tout le monde commente Serigne Béthio rek kay dëgg. Jërëjëfati Serigne Béthio.
Baba, xam naa dañuy doxantu dugaat ci waañ yi, da koy jar dem ci waañ.
Kii mënatuma taxaw. Voilà.
Ñu dem def benn tour ñëwaat, ñun dañ koy defi.
Doo jaar ci côté
Baba, jege sil. Voici Pamar.
Voilà, kon mbokk taalibe, ñu ànd defaat benn tour dugaat ci biir waañ yi, wanaat leen liggéey bi fi mu toll, ndax nee nañ lu leen bëgguñu benn étape rëcc leen ci togg yi. Ginnaaw bi ñu wanee li nga xam ne moom moo jëm ci bi ñuy taal ba léegi, ñu ngi ànd ak yéen ci direct bi. Fii mu ne dañuy defaat benn tour dugaat ci waañ yi, xool liggéey bi fi nga xam ne foofu la toll. Ah, vous qui nous suivez depuis Gabon, nous allons faire des tours sur les cuisines, dans les cuisines Pour vous montrer l'état actuel des cuisines, pour vous montrer à l'heure où nous sommes la progression des cuisines.
Congo, Brazzaville.
Alors continuons pour vous montrer ce qui se passe dans les cuisines. Jërë ngeen jëf.
Merci Baba Thione. Voici Bour Sine, borom na mbég mi yëngu.
Ah, gis ngeen lii, pour vous dire que ne waykatam yi, jàngkatu xaside yi, ñoom ñëpp ngeen di gis waañ bi togg ajuma bu jotee, ñoom ñëpp ay bàyyi ite yi ñëw summi mbubbu waykat yi, summi mbubbu jàngkatu xaside yi, yor seeni mbana dugg ci waañ di togg comme ni ko xam ne noonu la ko sang bu tedd bi bëggee, moom Soxna Aïda Saliou. Loolu nag di am lu muy reflété, mooy qualité personne bi nga xam ne moom la ko Serigne Béthio booleel, muy taalibe yoo xam ne tey gis ngeen sànq ñu doon commentaire di ñoo xam ne ay kilifa lañ doon ci wàllu service yi nu nekk, ci wàllu médical bi, waaye tamit ci wàllu jàngum xasaay bi. Bu gaa yi nee der nga ne loolu rek lañ man, bu ñuy way bu nee der nga ne loolu lañ man naam, parce que tey bu ngeen leen séenee tey ci biir mbana yi, nga jàpp ne c'est des toggkat professionnel. Effectivement noonu la demee, ay toggkatu professionnel lan, waaye lépp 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 nañu xam ne benn loxo rek a ko def, muy borom loxo bu kaay bi ci Serigne Béthio sunu sang bi. Waaye kii nga xam ne moom mooy Soxna Aïda Saliou Thioune tamit, yoon waa ngi ni joxoon nañu ko, mooy lan? Liggéeyal Serigne Touba te amul taxaw, liggéeyal Serigne Béthio mi nga xam ne mooy dëgg-dëgg Serigne Saliou. Kon mbokk taalibe yi, yëf yaa ngoog, nañ leen ànd woon leen li fi xew.
Baba, nañ jël xàll wi. Nañ jël xàll wi, Baba.
Nañ yóbbu benn yëpp TikTok.
Ali Ngom, ñoo ngi lay bëggee depuis Gabon. Ali Ngom, jërëjëf ci commentaire bi, ñu ngi lay bëggee ak waa Gabon yëpp, ñoo ngi leen di nuyu di bëgg. Waaw, jigéen lii day.
Waaw, jaajëfati mbokk taalibe yi, mbég mi ñuy àndal ci liggéey bi, loolu rek kéemaan la. Ma koy waxee saa su ne, mën nga am xéwal yi, waaye ku koy togg noo koy amee wax ji. Liggéey baa ngi avancé, ñii ngi yëngal,